بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Bopp danañ ko fa fekk ëllëg bisub daje ba. Kon li jaam bi joxe ngir Yàlla rawu ko, dana ko joxe ji foo xam ne fa lay dàqe. Seede ne Yàlla rekk mooy buur bi yeyoo jaamu, jaamu gay jëriñe, ñàkk jaamu gay lore. Ku dul moom àggoo foofu. Suñu la jaamoo, jariñ la du bari, ak alkane lay jur. Ñàkk la jaamu itam du jur genn lor. Yàlla rekk mooy buur bi ñuy jaamu, jaamu gay jëriñe, ñàkk a jaamu gay lore. Kon mooy buur bi nga xam ne moo sàkk lépp lu mënti doon. Lépp lu mënti doon nag dajal na lépp, bàyyiwul dara. Loo xam ak loo xamut, loo gis ak loo gisul, koo doon ak koo doonut, ku moom lu mu, Yàllaay ki ko sàkk. Kon yay na mu nekk buur, yay na mu yeyoog jaamu. Di seet na sangu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jaamam la, ndawam la, mooy ki gën ci mbindeefam yi cig boy nag, mooy amul ku des ku dul sallallahu alayhi wa sallam rek, sallallahu alayhi wa sallam moo la gën. Waaw, Yàllaa ko yebal ngir mu mottali jikko yu tedd yu rafet ya. Yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko, moo ki saxaabaam yu baax ya nga xam ne ñoo raw. Waaw, ku dul ñoom ñoo la raw. Waaw, saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim, ku dul ñoom te doo yeneen ñoo la raw. Kon nee nañu ragal Yàlla te déglu settantal li ñëw ci way saraxe yi ci seeni tool ak ci seeni meññent. Baykat bi bay ba mu ñor, mbaa mu toppatoo gàncaxam ba mu ñor, la mu cay sàkk di ko saraxe, Yàlla tofal na ca ay dige, dige yiw ak digey barke, dige yiw ak digey barke. Sarax nag dafa am sarax bopp waajib la, dafa war. Am boo xam ne dañ ko sopp, am boo xam ne sunna la, am boo xam ne coobarewu la. Waaw, bi war nag par force ab yar gàlle ci mooy azaka. Soo yaxantoo ba toll ca, par force danga koo war a génn. Baykat bi bay ba mu ñor itam, par force dafa war a génne azaka. Su ko génnee, bokk na ca njariñ ya, dana ca am yiw, dana barkeel la ca des. Waaye dikk na ci ñi nga xam ne itam dañuy lànk bañ koo génne, fullaa lu ñu ko ay tëkku yoo xam ne Yàlla moo leen ko tëkku. Ndax dinañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali na leen mu ne benn waaye ngi nii doon dox ci àll bi, ci màndiŋ mi, ba yàgg mu gisaw niir, dégg ca niir wa baat buy wax naan: rooseel wala tawal tool diw. Niir wi day dox di, te ci ndigal lay dox, tawal tool diw. Ne niir wa ne ku wàññeeku wutali tool diw, sëgg fa, rooseel ko ba mu tooy xepp ba waame. Ne waa ji ne mu topp niir wi rek Ba feeg ci tool, fekk fa benn waay bu ne ci biir tool bi di toppatoo toolam. Mu ne ko: "Waaw, yow jaamab Yàlla bi, noo tudd?" Mu ne: "Man dey maa ngi tudd diw, maa ngi tudd diw." Mu méngoo ak tur wi mu déggoon muy dënnu ci kaw niir wi. Waa ji ne ko: "Waaw, yow lu tax nga may laaj sama tur?" Mu ne ko: "Man day dama dégg ab baat ci niir wi, niir wi nga xam ne moo taw ci xur wi, ci tool bi, baat bi naan: nandalal, tawal, rooseel ci tool diw, te diw jooju di sa tur wii nga ma wax. Waaw, lu xew? Loo def ci sa tool bi, walla looy def ci sa tool bi?" Mu ne ko, waaja ne ko: "Ah, su fekkee ne noonu la demee day, man day damay bay rek di xaar la cay génn yemb ca, ma saraxe genn wàll ga, lekk genn wàll ga, genn wàll ga ma delloo ko ci biir tool bi. Lii de laay def ci tool bi." Xoolal, xoolal yéene ju rafet jooju fi mu yóbbu waa ji de. Ibnu Kasir wax na ci tafsiru aaya bii, Yàllay wax naa: "Inna balawnaahum kama balawna asxaabal jannati." Kàccoor yooyu, saay-saay soosu dey, man Yàlla maa leen nattu comme na ma nattoo woon ñoñ tool ba, ba ñu giñee ne suñu xëyee suba cuuy danañu góobi seen tool ba, te setteewuñu, mooy te waxuñu insha Allah. Yàlla ne ma yebal samay gaay ci guddi gi, ñu dem fa fekk ña nga jaaxaan di xaar fajar wala njël, ñu jóg góobi tool ba. Yàlla ne fa taafa alayha taifun min rabbi. Yàlla dafa bëri soldat, am ñu mu yebal, moo xam la mu yebal, mu ñu jaar fa, nu ne nag la Yàlla am. Ba ñu ñëwee lakk tool ba ba mu mel ni dóom, lakk ko ba mu jeex takk, mel ni tool bu ñaay ba jur ga rëppaaje. Ne ba mu koy tafsir nag, moom Ibnu Kasir, daf ne benn waay la woon, genn góor la woon goo xam ne ab tool bu yemaay la amoon, tool bu baax nag, bu rafet te mën a meññ. La ca doon itteem mooy lu ca njariñ, lu ca génn ci njariñ, mu delloo ko ci ñi ko aajowoo, benn pàcc ba, benn pàcc ba mu génneel ci ak njabootam seen dund, dundu at, la ca des mu saraxe ko. Maanaam ñetti pàcc la koy def. Kon mi ngi lay jàngal foofu, yow mi liggéey ba sa tool ñor, naka nga koy organiser ba du yàqu. Ndax lu ñu organiser wu rek mu yàqu, du la amal benn njariñ, doo xam fu mu la jaar. Nga naan li ma ñorle woon daaw xaw ma fu mu ma jaar. Day am. Benn bi ne daf koy delloo ci tool bi, ndax itam tool dafay laaj ay matuwaay. Benn bi daf koy dencal njabootam pour ñu dund ci at. Benn bi la ca des nag, lu ca des ak nu mën a toll ne mu saraxe. Góor gu baax ga dey nii la daan dëkkee ci toolam booba, chaque année ñetti xaaj, benn bi dellu ci tool bi, benn bi maanaam dellu ci tool bi. Jur gi bay tool bi, muy fas yi ak mbaam yi, naa leen ci xontu ba ñu suur, defar ci machine yi, defar ci làkk yi, defar ci ndox mi. Waaw, matuwaay yi tool bi laaj. Kon benn ba foofu la, ba ca des mu sàqal ci waa këram nag dundu at, lu ca des, lu ca des mu saraxe. Ay doomam donn ko ca tool ba, ña nga naan: "Ñun dey suñu baay dof la woon. Góor gi moom yaram wi neexutoon. Su fekkee ne tool bu ndaw bii mu koy bokk ak way ñàkk yi, mu koy bokk ak doomu aadama yi, mu koy bokk ak doomu aadama, jaami Yàlla yi, ñun de loolu duñ ko def." Ñi mu ko daan bokk ak tey dañu leen di xañ, duñ jox kenn. Ñi daan ñëw ci ngóob meeg Ñi daan ñëw ci lippi meeg, ñi daan ñëw ci mbojju meeg, ñi daan ñëw ci roñ meeg, ñi daan ñëw ci soq meeg, ñooñu ñépp dañu naan leen ngaraas, aw fepp du leen fi toppe. Loolu lañu fas ci seen xol, kompaloo ko ñoom njabooti góor gi. Tool bi ñor na, seen bàyyi génn na àddina, ñu ne nañ def nii. Léegi kay nañ tëral plan. Plan bi mooy bu njëlee nañu yeetante. Waaw, fantalaqu wa hum yataxaafatuun. Bu njëlee daal nañu yeetante ndànk-ndànk, bu ñu kenn xelmati ci dëkk bi, ci ñi daan taxawu tool bi. Waaw, njël jot ñuy fëggante, diw, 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 jug leen, naaj na. Yeetante, yeetante ba daj tege ci yoon. Ñukk wutali tool ba. Ba ñu àggee ba rek ba sës rëkk ci ñag bi, dugg ne ñun kay dañoo gëlëm, fii kay du sunu tool. Ne ñun dañoo gëlëm, fii moom du sunu tool. Ndax bul fàtte waxoon na ne fa taafa alayha taifun min rabbika wa hum naimun. Yàlla yebaloon na fay gaayam ca xaaju guddi, fekk ñoom yandoor nañ. Ñu lakk tool ba ba mel ni tool bu ñaay bañ rëppaaje. Bañ ak seen ca xégg ne ñun kay dañoo gëlëm, fii moom du suñu tool, dañoo gëlëm de, ba ci ngeen yoon wi de. Waaw, ñu laajante, ah, moo ne garab gii de, ah, moo ne fii de, place bii de, ku ne ne, ah, moo ne de ay la yiwan tool ba. Commencé nag kenn ku nekk naan sa morom, yawa, yawa kat, lii ñu dal yawa. Waaw. Qaala awsatuhum alam aqul lakum lawla tusabbixun. Ki ca gën a yamamaay cim xel ne leen lépp waxoon naa leen ko, lu teewoon ngeen sant Yàlla, lu teewoon ngeen dellu ci Yàlla. Qaalu subhaana rabbina inna kunna taaxiin. Moo tax xoola doomu aadama su jëfandikoowut xelam fi mu koy tàbbal. Ñun ñëpp doon ne rëtiix, kenn ku nekk dar boppam ne way, est-ce que Yàlla, ñun kay ndakate dañoo beewoon, ñun kay ndakate dañoo beewoon. Kon sa tool bi mel ni mu war a mel rek tax nga soppeeku. Boo soppeekoo Yàlla yëg ko di sa xol bi, boo ciy soppeeku Yàlla di ko yëg. Booy soppeeku tarfatul ayni rek ngir sa tool ni mu mel, Yàlla yëg ko. Te su ko yëgee rek, ba wutul mu am fu mu jaar ak yow, ndax am na fu mu jaaroon ak gaa yu mel noonu. Te ci seen yéene rek la leen alage, la nangoo seen tool. Yéene kese, jëfuñu sax, ndax jotuñoo xëy. Yéene kese. Kon yéene ju baax, yéene ju sell am na njëriñ, waaye yéene ju baaxul, yéene ju rafetul, yéene ju bon mën na laa yóbbu musiba, comme ni mu yóbbee gaa yi. Waaw. Ah, ñu am sens nag ne daa di tuub, gis nga, asa rabbuna an yubaddilana xayran minha. Ah, moo tax li fekk ngëm Yàlla mi ngi am, yaakaar Yàlla mi ngi am, waroo naagu, jaam bi warta naagu, ndax jaaduwul ci jullit muy naagu ci yërmande Yàlla. Asa rabbuna an yubaddilana xayran minha. Xëy na amaana Yàlla soppil ñu leneen lu gën li fi newoon. Inna ila rabbina raghibun. Mu tane ñépp ñoo ngi xemmeem la fa Yàlla ci yiw ak i xéewal ak i ngëneel. Moo tax yéene am solo ci doomu aadama bi, rawatina jullit bi. Soo yéenee yéene ju rafet, Yàlla fay la ci fay goo xam ne amaana soo jëfoon jëf, fay ga du toll noonu. Waaye benn yéene bu ñaaw, Yàlla alag la ci, ndax foofu la jaar ak kon mi ngoog, melokaan waa ngoog, tool baa ngoog, xol yaa ngoog, mi ngoog. Kon Yàlla, waaw, su ñu leen xañee, dana sakkan ci ñun. Tool bu ndaw bii, li ci ñor rekk, góor gi di ko bokk ak jaami Yàlla yi. Loolu moom, góor gi jóge na fi, dootuñ ko nangu.
Ku fi ñëwati dootuñ la jox. Waaw, kuy gumeen duñ la jox, kuy xaaraan duñ la jox, kuy yalwaan duñ la jox, kuy sàkku ndimbal duñ la jox. Dañ koy bàyyi mu sakkan ci ñun. Sànkute la. Dañ laa jox rek, joxeel. Ki lay jox du jeexal. Yow soo jeexalee, moom amee na loo xam ne ba léegi amul ku ko moom, te day xaar rek ku ne ko jox ma mu jox. Kon ci yéene rek la leen Yàlla alage, nangu woon li mu leen joxoon lépp, capital baag bénéfice baag la ñu waroon a sarax, ñu ne tocc. Mu ne lii nag ak waar la ci képp koo xam ne yaa ngi lànk di bañ a joxe àq Yàlla ci alal jim la sédd, te mooy dalay mbugal, yàqu ko léegi ngay tàccuy moyale. Amoon na beneen aaya bu nuroog moom ca Suratu Kahf. Waaw, nga mujj nekk faqiir bu ñu jar-jar, ku yoratu dara. Kon nañu ragal Yàlla tey sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax te organiser. Aaya bi jàngal nañu suñu yaxantoo ba for dara, naka lañ koy organiser, te mooy benn pàcc bi nañ ko delloo ca ndey, benn pàcc bi ñu yóbbu ko ca kër, benn pàcc bi jaami Yàlla yi loxo seen loxo jotul seen ginnaaw ñu bokk ko ak ñoom wala ñu séddale leen. Yal na Yàlla nangul ñëpp te barkeel ñëpp barkeel sallallahu alayhi wa sallam.
الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.